Diggante Tony Junior, Mamou Zidane. Tony Junior moo ngi boo ngemb lu orange, Mamou Zidane ngemb lu rouge li. Tony Junior gauche, Mamou Zidane droite.
Waaw, Tony Junior day confirmé wala borom Iba Mar Diop. Nee naa la lamb yi fi tëgg yëpp ndeysaan. Waaw, Tony Junior jël na Mamou Zidane, jël na Mamou Zidane ndeysaan. Amante nañ ngembu drapeau Karamba du yomb. Tony Junior, l'enfant chéri de Kër Mbir, ak ki nga xam ne mooy Mamou Zidane, borom ndun. Ehe, le 6 wala 8 dinañ dem Niodior ànd ak fitu FA Production, ñu teg xar. Waaw, ak li nga xam ne ndeysaan moo di 10 000 ak nag ak 30 000. Mbapat mu mag sa Niodior ndeysaan day neex. Tony Junior, nee naa la lamb yi teg Iba Mar yëpp benn dong la si ñëwul, te bam ñëwul dong la jëlul, waaye yemu wàcc si yëpp moo ko jël. Dimanche bële ndeysaan moo ko jël si kaw Kanca Fama. Ñu xool tey nu muy def ak Mamou Zidane, l'enfant chéri de Niodior. Ñu si nuyu sunu père Bës Joane. Nee naa leen tey stade bi daa fees dell, daa di yëngu, daa di neex. Karamba ñëw ànd ak magam Gees Ndiaye ak Papis Général. Eh, kaaga waa Geejeg wala kenn waa Geejeg de séeréer. Tony jël na ko, Tony jël na ko. Mamou Zidane arara de Sokone moo ko indi. Waaw, Tony nga koy ngoobu, da koy tegal sees sa waaye nga koy tëgg mboot, bañ na. Eh, Tony nga koy xar. Waaw, ma ne ko final ba dina saf. Waaw, mboot ma jiital na ko. Eh, Tony Junior, Mamou Zidane. Tony Junior daan na Mamou Zidane. La ilaha illallah, Tony Junior confirmé na, Tony Junior confirmé na, Tony.